Yi mu jóge yëpp, dafay daan adversaire bi ci communication, ci face to face, ñëw daan la ci biir géew. Te Franc léegi xeetu communication bii muy utiliser daf ko may lu bare bare bari ci làmb, et puis daf ko yóbbu fu sori ci làmb.
Te léegi dafa mën géew.
Dafa mën géew. Moo tax gis nga asbeka yi, Tapha Tine, il faut mu teg fële anglais yi. Xam nga lan lañ bëgg a dégg? O foog na séeréer mbexe sim naanu.
Ref ne meege.
Di xulleeku. Jàkkaarloog sa adversaire, wax ak moom lu mu mën a dégg.
Franc wax ba noppi, Tapha Tine ne ko Tapha Tine ne ko kaama ba.
Teg fële anglais. Xam nga Az, xam nga Tapha Tine.
Kaama ba.
Waaye.
Lii laa bëgg dégg.
Tapha Tine heure bi waroon na fekk mu doon roi des arènes.
Mais moom laa ko mos a tuddee.
Xam nga.
Ah, man ka bu ma gisee Tapha Tine.
Parce que amul mbër Amul mbër mu ko ëpp dayoo ci biir géew.
Man roi des arènes rek laa koy wax. Te dafa jekk ci roi des arènes.
Dafa jekk ci biir géew. Tapha Tine bu dugg biir arène nationale, yor ñaari béjjén yi, sànni ko ca kaw.
Et mën na noo jàppee.
Non, da ngay xam
mën na noo jàppee demi finale finale Tapha Tine Franc, Modou Lo
ak Sa Thiès.
Xam nga lu ma gisee ak
Ah,
Mën na ne.
Ba
Non, non.
Boy Niang noo koy def?
Ah, Boy Niang.
Nooy def Boy Niang mi déclaré guerre Franc kii. Le petit fils de Alaaji
Nooy def Siteu, nooy def Siteu foofu?
Tapha Tine nee na Balaa kenn déclaré guerre, na leer seen diggante ñu bari.
Foofu?
Dama ne leen rek moo ma ci jaaxal. Ñii waa Tapha Tine, waa Joal la koy indi.
Waa Joal.
Ah bon?
Ah, waa kër Mouhamed Ndiaye Robert koy indi. Te li ma jaaxal, boo jéggee ndox mi ñu indi Émile François Gomis.
Kon lambi séeréer la daal.
Waa léegi nooy def laay
Az.
Waa
Nooy def
Combat bi, Az, Tapha Tine.
Déggoo li ma la wax, boo jéggee ndox mi.
Nooy def dimle?
Moo indi ah Émile François Gomis.
Nooy def laa ñu mor?
Ay dëkkandoo ko indi de.
Ay waay waay, séeréer ko.
Tapha Tine Combat bi, Az Bécaye, moo ko mën a dugal à 100 %
Bëgguma lii de.
Taxawal ko Ci biir lamb.
ci biir lamb. Ba tey roi des arènes ba mu perdoon sax. Xam nga kan laa daan? Émile François Gomis. Ki nga xamante ni moo daan Ama Baldé.
Ama. Waaw.
Ki nga xam ni moo daan Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Dafa dajale ñi dàq bëri ci lamb.
Daan Sokh. Waaw.
Daan leen. Kooku maa ko daan, dafa am feneen fu mu lay yóbbu ci làmb. Te actuellement nii Tapha Tine, combat bi dafa nekk combat boo xamante ni daf ko war a Daf ko war a préparer.
Man waaxu bi rek ma jaaxal, waaxu bi.
Ma wax xanaa as.
As Bécaye.
Ah.
Tapha Tine dafa war a préparer combat bi physiquement, daf ko war a préparer mentalement, daf ko war a préparer moralement, te bañ di bëri jikko, bàyyi jikko, parce que Franc saa bu ngeen jàkkaarloo face to face, dina la wax baat boo xamante ni daf lay Da lay traumatiser ba jusqu'à le jour du combat.
Da lay naqari.
Ñi mu daan ñëpp, Franc noonu la leen daane. Bokk na ci
Tapha Tine nee na ko yow Boy Niang, bu ngeen waxtaanoon. Bu ngeen waxtaanoon di nga ma jox
Ki ne baaba Ki ne baaba, yow yàgg ngaa seetaan làmb. Noo gisee Franc ak Tapha Tine?
Âge. Tapha Tine, dama gis ne benn mbër rek pour man moo ko mënoon intimider ci làmb. Mais dañ voilà.
Waay.
Moom rek laa gis ne benn mbër boobu moo ko mënoon intimider ci làmb. Mais à part ça, ñu ngi def ay louange yu Franc, fàtte ne Tapha Tine aussi c'est un grand champion. Te yaakaaruma ne que ak expérience bi mu jot a am ak li mu jot a dund ci ñaari combat yi mu bëri ak Balla Gaye, dina nangu ñëw ba juru signature contrat bi, Franc def ko loo xamante ne bu ñëwee jikkoom lay bëree.
Nga xool
Man yaakaaruma ko.
Yaakaaru loo ko. Babacar.
Az, gis nga combat bi. C'est le combat rêvé de Tapha Tine. Parce que c'est un combat royal. Waaw, c'est un combat royal.
Lu tax?
Gis nga, Modou Lo a désigné son successeur, muy Franc. Te lamb actuellement, le successeur naturel, c'est Franc.
Waay. C'est Franc.
C'est Franc. Te Az, Franc dafa amaat beneen développement. Franc est devenu un véritable poids lourd. Donc Franc, le connaissant provocateur, du changer.
Déedéet.
Franc, de ses ambitions, yaakaar na ni ku taxaw ci kanamam moo la mën, moo la mën. Tapha Tine nag, ci 10 dernières années yi, benn combat référence la am, muy contre Yékini Junior.
Contre Yékini Junior, waaw. Parce que boobu moo physiquement, vraiment moralement, Techniquement, il était au complet.
Tactiquement, techniquement.
Mais as bi li Babacar wax day dëgg. Combat yi Tapha Tine Maigre yëpp da ko gagné.
Moo ko gagné. Yi mu tuuti yëpp moo ko gagné.
Tuuti yëpp da nga gagné.
Mais nag bii Babacar nee na daa war a rëy.
Dafa war a rëy.
Lu tax?
Xam nga lu tax mu war a rëy? Parce que Franc moo toll noonu. Franc fu mu nekk nii, ku amul boobu développement ak moom, munoo ko daan.
Yaakaar nga ne volume koy daan?
Mani ku ko ëppul volume instant yi nii, munoo ko daan.
Sall, man xaw ma lu ma lay laaj ci bii combat.
Ndaxte kenn ki yaa ko yor, kenn ki sa adversaire la, mais est-ce que Tapha war na jël poids rek? Foo côté boobu laa lay laaj.
Babacar, poids kii Franc mi. Poids bi mu yor nii. Dafa nekk booy di màgg ak moom, di màgg ak moom, nanguwul benn yoon rapidité mu perte. Koy liggéey ba am poids bi mu am nii. Kon dafa adopté wu moom ci loolu. Mën na ci bëree. Tapha Tine bi muy doog a jóg gis nañ ko. Ba bi muy bëreeg Bombardier, ba bi muy bëreeg Elton, jëlut ko yenn poids yi. Dafa dem ba poids bi dab ko ci biir làmbam, empêché ko yu bari mënatu ko def. Li mu mën a wax mooy, maa ngi dégg nga naan Franc waaxu yi muy waaxu nii.
Waaw.
C'est normal, mbëru mbapat la ci biir mbapat mi. Ñu ngi gis ne noonu la ñuy def mbëru mbapat yi, di fecc, di bàkku, di daw, lu ne ñu koy def. C'est normal, dama ne.
Ah, âge la loolu.
Merci.
Tolluwaay.
Franc mii nii champion la. Champion la parce que li mu def nii, fulla ak fayda ak jom moo tax mu mën a bëre 15 combats te amul benn défaite. Raar na mbër mu ko def. Mais dama ne balaa muy yóotu ba kële. Boy Niang.
Tafa Boy Niang.
Ne lijjanti lii ba pare.
Problème bi, problème am mooy Tapha Tine.
Problème bi mu am nii ba pare. Bécaye. Kay daan de Yàlla moo ko xam.
Waaw.
Mais Franc na gëm ne am na combat te respecté combat bi, Tapha Tine gëm ne am na combat te respecté na combat bi. Lu ma mën a xam mooy dañu am ñaari staff yoo xam ne dañu xamante.
Ah bon, staffu Franc ak staffu Tapha Tine.
Gis nga Pape Mbaye.
Waaw.
Lato. Ibou Diouf magu Modou.
Modou Lo.
Ak Lato. Ñun dañu bokk équipe nationale.
Yéen même génération la.
Benn génération.
Su ñu déggee.
Dañu nekk.
Nga ne lan?
Dajagul de.
Dajagul.
Waaw.
Dajagul.
Encadrement technique bi.
Ah.
Dajagul.
Lu tax dajagul?
Ah.
Fooy bàyyi?
Foo bàyyi boole.
Boole.
Foo bàyyi sukka.
Ñu ngi ci biir.
Le staff de Jambar Wrestling.
Franc.
C'est autre chose.
Waaw, bàyyi ma àggale. Bàyyi ma àggale.
Waaw, yeggale.
Ñooñu noonu. Dañu bokkoon doon nekk regroupement. Thiès ñu def fa un mois. Dañ daan ñenn ñi dañ leen daan sélectionné, ñu ànd dem tukki ji, xamante nañ bu baax. Ñooñu ngay wax ay sukkaak xaw ma ñoo, man xaw ma leen sax. Mais dama ne ñooñu ñun li ñu def ci lam ñoom defuñu ko.
Waaw.
Bëriwuñu takk.
Sukka sax man xaw ma ko.
Tollootuñu foofu.
Day nappaate ah.
Zal, tollootuñu foofu.
Grand Zal ngi doog a dugg ci combat bi.
Eh non, mais Babacar day nappaate ay sukkaak yooyu.
Dañuy waxtaan.
Te Zal toj réew.
Dañuy waxtaan.
Expliquer.
Waaw, c'est-à-dire man Non, c'est-à-dire man.
moom la gëm. Mais dama la bëgg a wax ne.
Dama la bëgg benn
ci biir géew lay lijjanti, ci biir géew du ñooñu ñoo koy lijjanti parce que xamuñu ko, jaaruñu fa.
Ankañ.
Non.
Ankañ.
Maa bëgg.
Ñaata yoon waa xaaral xaar ma, xam nga lu tax ma wax la loolu? Xam nga lu tax ma wax loolu? Dama lay jox benn kii rek, benn kii rek laay dama lay relancer.
Waaw.
Modou Lo. Seetaan nañ ko. Ci ay combat yoo xam da ngay ñëw. Nit ñi yaakaar ni Modou Lo du arrière.
Mu ñëw arrière.
Mu ñëw arrière.
Waaw, dëgg la.
Et Modou Lo li mu arrière Modou Lo dernièrement lay doon.
Ci dernier combat yi rek la def.
Ah, ci dernier combat
Parce que Modou Lo jikko lay bëre, du day bañ a arrière.
Attends, attends, ci jikko lay bëre.
Et puis défaite yi mu am yëpp looloo ko teg.
Waaw, Mais ci jikko lay bëree. Xoolal, même su bëree ci jikko contre Siteu.
Waaw.
Am na benn instant encadrement technique bi réagir na.
Effectivement.
Kooku Pape Mbaye la. bi demee ba ci ginnaaw saako yi Modou Lo di fa xeex, mu ne ko yow lii
Ah waaw. Kon soo gisee may indi yooyu yëpp, c'est pour wan ni ñoom maanaam l'encadrement technique pèse sur leur combat.
Francky est super Francky.
Pèse lourd sur leur combat.
Sur leur combat.
Xoolal, man nañu dama leen di nangul seen xam-xam ak lu ñu mën ci làmb ak lu ñu xam ci làmb, mais dama la ne, un Boy Kayré, un Zallo, ñooñu noonu nga ñu nekk ci staff ñoom. Ñoom jàmbaar. Ñun li ñu def ci làmb ñoom defuñu.
Ñoom defuñu ko.
Mais grand, est-ce que loolu.
Eh, si, Ah,
est-ce que loolu combat bee est-ce que loolu combat bee koy gagné? Tapha Franc am na combat.
Zal wax na dëgg.
Mais Tapha Tine am na combat.
Eh, ñooñu kenn xamul leen waa yow.
Francky est super Francky.
Sama départ wax loolu laa wax.
Ah, attention.
Eh non, kii tagg na Franc, wax na lu baax.
Non mais grand as bi kay amul moom li muy tëgg Franc boo amee li ñuy wax nañu wax ci am ni Moustapha Tine.
Waaw, effectivement, wax ci bërëb.
Loolu li
Ah, fa mu denc ca kër Ndiaye Lo, kenn mënatu la jaar ci benn koñ. Wóolootuñu kenn seen biir.
Daal man daal li ma lay wax mooy.
Combat combat ba.
Mu mës a préparé combat bii moo ci gën a.
Kan? Waaw kay.
Loolu laa bëgg a dégg. Xam nga lu ma bëgg a dégg? Franc bu yeboo mu Xam nga, déglu leen ma, dee leen wax mbër dëgg.
Est-ce que xam nga Franc? Est-ce que xam ngeen Franc?
Lamb ji toll ci premier signature, tollaguñ ci ñun ñu koy analyser. Fi ñu toll mooy grand zal tey ji moo yor faveur bi, ndax moo yor le grand champion Tapha Tine. Bu fekkee ne daa génn fii attaquer les dirigeants de Émile François Gomis.
Traité leen de cuune.
Franc ak Eumeu Sène.
Traité leen de xamuñu dara.
Kuy favori?
Xamuñ dara.
Et dama lay laaj, Franc ak Tapha Tine, kan mooy favori?
Franc mooy favori.
Franc mooy favori.
Ah mais bah oui.
Buur.
Franc ñaata combat?
Kuy favori?
Franc est toujours le favori.
Mooy favori.
Baba.
Mooy favori, moo gën a nekk xale.
Su subaa. Su subaa.
Nga koy xam.
Waaw, état physique bi dafay am.
Dafay compter.
Dafa am lu muy.
Yow, kan mooy favori yow?
As Bécaye, sama favori suba. Maa ngi koy xool ci ñoom ñaar.
Man combat bi naa def 50-50.
Non, man ab bañ naa 50-50 as.
Yow nag, ah, ça fait 2 ans wa ngi.
Waaw, ah, 50-50.
combat buñ foog nga ne 50 Xaw ma nag.
Déedéet, man damay joxe favori.
Non,
ah non, man rek may joxe favori.
Moom day joxe de.
Man damay joxe favori.
Danaan kii mooy.
50-50 yi mu ngi bëgg a yàgg.